Waaw.
Baal ñu doxal.
Waaw.
Alors ñu ñëwaat ci beneen cas boo xamante ne bii aussi, cette fois-ci doo Jimbori.
Non, dem leen, dem leen.
J'en ai marre des menaces de
Dem leen rek.
Waaye jumbo
Jimbori.
Dem leen rek. Billaay wallaay, dem leen.
kii de moom wax dëgg Yàlla liggéeyam rek lay def, defalu ko
Yaramam dafa tàng temps yi.
Billaay wallaay, xoolal ngoone.
Sololul aji kase robe avocat ñëpp la fi nekkal Gabriel
Ngoone. Ngoone.
Alors.
Ngoone, man waxuma ku bañ, bañuma nit solal, mais dafa am fooy toll pour xoola. Man mii sax am na fu mu xam ne bu ma fa tolloon danga maa war a solal robe. Am na foo xam ne boo fa tolloo yow dama laa war a solal robe. Ñun ñii ñëpp gis nga Yàlla si boppam daf ñoo boole pour ñuy dénkante dëgg. Wa amilu saalihaati watawaasaw bil xaqi watawaasaw bil sabri. Su fekk ma non, dama lay wax benn affaire, xoola ma wax la benn affaire.
Yee yemal ci saari gàtt yi.
Waaw.
Bu réew bu demee ba tënkootul ci diine, li ngeen di def tënkootu leen ko ci diine, tënkootu leen ko ci aada, ngoone. Mais léegi ci lan nga koy tënk? Waxal ngoone.
Ah, xanaa dañ koy tëgg rek ci
Léeg-léeg xew bu amee da ngay gis ñu jël liir jox ko bàjjan bi, bàjjan bi ñëw ci kanamu imaam toog, ñu imaam di ko tudd. Lislaam la wala aada la? Aada la. Mais bu jaaree yoon, jigéen sax warta ñuuxu imaam mi jàpp ba set, ñuuxu kanamu imaam. Yow góor gi yaa war a leew sa doom ñu tudd ko. Mais dañoo gis muy aada bu rafet ñu bàyyi ko ci. Am na wala amul?
D'accord.
dëgg la.
Aada nag, aada laa wax de, aada ak diine man laa wax de, si sama gisu-gisu bopp, sama xalaatu bopp laa wax de. Dafa mel ni yéen tënkootu leen ci. Ba pare aada daana wax ni nit ki bu jàppee njàmburam pour nga bañ ko tooñ, parce que am na ay temps ay buur ñoo fi newoon, mais buur yooyu amoon na fii Ngalanu Juuf moo fi njëkk a indi, yaa ngi dégg, affaire loi.
D'accord.
Mais da nga daan tëdd ba guddi, buur bi ne la boo fi fanaanee ma def la jaam.
C'est bon.
Nga guddi ngay yanu bagage ci sedd bu métti, yor sa njaboot di seet foo jóg.
D'accord. D'accord, Jimbori.
Yaa ngi dégg? Waaw yow moom
Maintenant ñu jàll ci beneen cas bi. Merci, jërëjëfati Jimbori. Je pense que
seet leen li ngeen di def, ngeen teg ko ci aada ak diine.
waaw, d'accord. Baal ñu dugg léegi, baal ñu dugg ci people.
Waaw, ku ñëw rek ñu yëkkati la naan jàng na, ngay mis mis yi di teg fële gaa di lokki lokki. Yaa ngi dégg? Seen jàng yooyu du jàngu dara. Jàngi français, jàng réew mi ko gën a wóor. Te gis nga tey may sa sëriñu dëgg, xaaral ñu gëm la.
Waaw, léegi.
Tey may sa jëkkëru dëgg, négal bañ nob la. Tey ngeen dénk ma alali réew mi dëgg, négal bañ wóolu la. Yaa ngi dégg?
Jimbori, sa yaram tàng na.
Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw ci dëkk
Jàng
Jimbori, sa yaram
bi.
français bi tamit am na importance
tàng na de. Jimbori,
Ah
bu baax a baax.
waa Jimbori, c'est-à-dire sa yaram
ah non, bismillah, dem leen, dem leen. Non non, baal leen ma ah, baal leen ma ah, dem leen.
Non, non, dem Jimbori yaramam day tàng de,
Jimbori yaramam dafa tàng, il faut ñu jàll.
Non, dafa am yoo xam ne
yaram
Il faut ñu avancer
billaay wallaay.
bi dafa tàng instant yi.
ci cas yi. Cette fois-ci dañuy dugg ci people, bàyyi nag politique bi, dugg carrément ci people. On va parler de Eva et Pod Marichou. Eva mi nga xamante ne bi moo nekkoon Pod et Marichou, mook jëkkëram la ñuy wax. Donc parce que aussi comme ça yow da ngay jàngale, je pense que là di nga am temps wu jàngal ñu lu bari, parce que mook jëkkër ji ñoom ñaar dañuy dund 10 ans de relation soog a sëy. Bi ñu sëy ak léegi 4 ans la. Xam nga Eva nag jëkkëram dafay expliquer puis donc les jumeaux PND, mu ne bon, Eva bi mu sëy ak moom da doon dégg lu ne comme sa jëkkër ji da nga ko xeeb, dañ koy xeeb, sa jëkkër ji lan nga gis ci moom ba sëy ak moom, te gëmuñu ne puis moo njëkk a siiw Eva, moom moo ko jëli sax dugal ko ci milieu bi nga xamante ne ci la nekk ba Eva mën a jouer ba ñu xam ko. Donc dafa nettali benn anecdote, mu ne Eva quand même dafa jot ay proposition yu nekk laataa muy sëy ak moom. Am na benn waay boo xam ne dafa mës a toog, jëkkër ji woo ñëw buntu ko ñoom Eva, jox benn waay benn enveloppe, ne ko demal nga joxal ma ko Eva, demal nga joxal ma ko Eva, bind ci ne ko juste dama bëgg a xamante ak yaayam. Mu tijji enveloppe bi, mu fekk ci 700 000. Mu ci fekkee 700 000, te puis xam nga ne amul 700 000 jamono boobu à l'époque. Eva woo puis ne ko dafa am benn waay bu fi ñëw indil ma 700 000, neen dafa bëgg a xamante ak sama yaay quoi. Et puis ñëw ci kër gi ne ko dama bëgg nga jël 700 000 yi ñu seddoo ko, nga jël xaaj ma jël xaaj. Eva ne ko d'accord, léegi da ngay bàyyi ba suba. Ci guddi gi Eva woowaat waa ji ko jox 700 000 yi, delloo ko enveloppe bi, delloo ko enveloppe bi, ne ko awma benn droit pour présenter la sama yaay parce que du ma sëy ak yow et puis du ma génn ak yow, donc sa 700 000 aussi du ma ko lekk. Di anecdote la bu am solo bu Pi di nettali si digg. Nee na moom bi mu xëyee ñëw di yaakaar ne Pi da koy jox wàllam ci 700 000, Eva da koy jox wàllam ci 700 000 yi, mu ne ko delloo naa enveloppe bi. Nee na moom foofu la ne kii laay takk, parce que kii bu ma ko takkee su ma yorul dina ma muñal, su ma ñàkkee dina ma muñal, parce que kii xaalis tiitalu ko. Mu nekk donc loo xamante ne bi franchement parler lu geste la boo xamante ne bi tey raar na, donc du ma ne amatul mais raar na ci jigéenu tey. Donc koo xam ne da nga koy gis xam ne xaalis jiitalu ko Mu nekk vraiment exemple bu ñu bëri war a suivre par rapport ak bu ñuy takk jabar, yan qualité la ñu war a xool ci moom pour takk ko aussi. Ngoné, wala ma dem ci Jimbori.
Ba tey ma ne côté boobu de, li ma gën njëkk a jàngat ci Eva mooy gore. Jàngat naa ci gore, jàngat naa ci jigéen bu am fulla, bu am classe, bu am personnalité. Parce que loo gis nag, nañ ma baal ci kàddu gi, farfar la moom, mais ci éducation de base bi dafa am solo. Parce que Eva benn chrétienne la, te chrétienne yi xam na éducation bu baax yi nga xam ne moom lay def seen doom yi. Ñun jullit yi sax moom la ñuy def ci ñun. Mais macha Allah, parce que bu doon keneen la, benn ngóone la wala keneen, day jël xaalis ba muuroo ko, du ko jox yaayam, du ko jox papaam. Gaa mi ngi bëgg ki muy génnal, mais da ko fay teg ne kon ko xaalis Day lekk 700 000 yi, dem yóbbu ko ci yaayam, teganteeg yaayam dil ci suñu yaay yi ñun nu ñu mel.
Mais day lekk 700 000 quand même.
Ñuy nax waa ji, di ko nax naxee, di ko nax naxee, wala yaayam sax jéem a génnee bopp Eva ci affaire bëggante, ne ko ki ngay génnal nga xam ne amul un xëy wala demi ngont, mënalu la junni. Génne ko fa, nga bàyyi ko, nga ñëw carrément xool waa ji nga xam ne moom moo la teral. Gis nga, lii dafay ñëwaat ci ne sëy du xaalis, day ñëwaat ñi sëy du alal, day ñëwaat ci sëy du intérêt. Moo lay wan ne ñoom ñaar génn boobu ñu génn. Te xoolal Eva, macha Allah, jekk na, jongo ma na. Comme ni ñu koy waxee rek, mënoon ne carrément du ma sëy ak kii, mën naa dem xool keneen ku ko supérieur. Mais mbëggeel bu sincère la ko toppee, amour bu sincère la ko toppee, te loolu moo jafe ci Sénégal léegi, ci xale jigéen ñi ñuy dund. Xam nga lan la ñuy jaamu? Xaalis. Nit ki tey jii boo doon dox tey jii ci mbedd, xale bu xees bu jekk tey, benn maçon yor peelam ñëw taxoon ne la taxawal, wallaahi da koy saaga ndey wala mu dóor ko mbéj. Te borom 4x4 tey bu taxawoon tey ji ne la taxawal, da ngay taxaw. Da ngay taxaw, te 4x4 boobu kooku yor, xamoo ndax moo ko moom wala moomu ko. Gis nga, sincérité dafa baax ci sëy. Eva loolu mu def noonu, nit ku am fulla la, nit ku am fayda la, ku am caractère la, ku am personnalité la. Parce que xaalis tey bu ko jiitaloon tey ji, mën a dugg ci loo xam ne tey jii moo lay wane ne gis nga sëy yi nga xam ne intérêt donc moo ko fi takkoon, ñoom dong ñoo fi tas tey. Mais sëy yi nga xam ne tey, xoolal ci Ndeye Gueye et Papa Boy Djiné, mbëggeel moo ko lal ak sincérité moo ko lal. Xoolal tey ci Eva ak jëkkëram, mbëggeel moo ko lal ak sincérité moo ko lal. Ndax Eva toll na foo xam ne Sénégal ku ne bëggoon na ko. Jekk na, xale bi rafet na, mel na nu ko neex. Tey ji 700 000 yooyu, te xam naa ne boobu kese la wax, mais am na yeneen ak yeneen yoo xam ne ay proposition yoo xam ne di am na.
Surtout bu mu siiwee.
Surtout bu mu siwee, macha Allah, xale la.
Ci Pod et Marichou.
Ci Pod et Marichou.
Bi mu siiwee.
Mën na li muy def, macha Allah. Te xam nga ne am na ñoo xam ne tey, xam nga lan la ñu bëgg? Mooy gu jigéen bu siiw rek. Xamuñu tey nu mu fa mën a demee. Loolu moo tax jigéen ñi di leen teg dil ci saa su nekk. Sëy bi bu demee ba ci biir, xale bu jigéen ba bàyyi leen ñu nekk, lan la ñuy mujjee tey? Di xasante, ku jigéen ki di ko xas, ku góor gi di toog di ko xas. Te lu ci bari sax nag, jigéen ñi ñooy tas ba pare dem di wër di xas seen jëkkër yi. C'est rare nga dégg tey jii góor gu tas naa ne yow bàyyi ma nangama nangam, mais jigéen ñi toujours bu ñu tasee, seen sexe la ñuy njëkk a xasee seen jëkkër. Munul dara, big ba du bind nangam ak nangam, di jël ay wax yu ñaaw yu ne di ko teg. Te gis nga, góor a ngi gis ci jigéen loo xam ne tey jii c'est rare nga gis jigéen ak góor ñu tas, góor gi taxaw naa ko yow bàyyi ma ak damitu sondelam, bàyyi ma ak damitu lamsetam wala damitu seetu la am. Mais góor du def loolu. Toujours jigéen ñoom ñooy tas rek di xas seeni jëkkër, di leen wili pànne naan munul dara, big ba du bind nangama naa, wala yorul dara, del gis kër gi nu mu rafetee nangama, mënulu ma dara, wala daf maa takk tëj ma ci kër gi. Aar ak sëy du benn. Ñu ci bëri tey dañuy bëgg a nekk ci showbiz, bëgg a sëy, mënta ànd. Showbiz ak sëy du benn. Te moom tamit, macha Allah, li mu def noonu, wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko, kontaan naa ci, wax dëgg Yàlla. Ndax bu ko neexoon mënoon na jël xaalis gis yeneen ak yeneen, parce que ñu bëri dañuy am relation yoo xam ne ay xale lañu, ñuy màggaale ak seeni copain, di màggaale ak seeni copain, ñu dem ba ci biir xeeb leen, bàyyi leen. Mais moom tam deful loolu, macha Allah. Comme li ma wax rek ci yarin bi la, ndax chrétien yi dañoo am benn éducation de base bi nga xam ne moom la ñuy def seeni njaboot, ñu koy yaree di ko màggee ba loolu. Xëy na nag dina yeeg yooyu du benn, ndax jullit ak catholique ñun ñëpp a yar suñuy njaboot, waaye ñoom macha Allah nit ñi dañ leen xam ci loolu, am nañu yar, am nañu diine.
Ok, Jimbori.
Man ñaw.
Bàyyi ma de Jimbori, nag ma wàcc, dégg nga.
Non, man moom Man ay ree ngeen ma def quoi.
Nii ñu xolooti.
Vraiment.
Man nga def ay ree, jërëjëf.
Yaag Bamba bi.
Baal naa la.
Ñu dara ree ngeen.
Baal nañ la.
Billaay wallaay, yéen man lu ma jaaxal man ngoone ma ah dañ ni femme bi dañ ko jox 700 000.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ne kooku joxal ma ko, dama bëgg a xamanteeg yaayam. Yaa ngi dégg? Moom mu ne xam nga 700 000 yi, mu woo ki ko ko joxoon, jël ko delloo ko ko. Yaa ngi dégg? Waaw, mais Eva da dul sàcc rek. Xam nga yéen bu leen jaawale sàcc ak ku gore.
Gis nga loolu tey yarewuñ ko. Am na xale yoo xam ne tey boo leen mayoon ñaar dërëm dañ la koy delloo.
Ci yarin bi la.
Luñ leen ci yariñ la. Ba tey jotewul ak sëy dara.
Mais avant sëy bi lañ ko may enveloppe bi de. Ba tey si éducation bi la.
Non, déggoo ma waaye déggoo ma wax la. Xam nga loolu ñoom ñu ñëw wax laa wax de. Ah, ba tey pour man ah doyul kalaame ci jigéen. Diw dañ koo jox 700 000, ne ko damaa bëgg a xamanteeg sa yaay, mu delloo enveloppe ba naan ko bëgguma la, bëgguma sëy ak yow ak teel sa 700 000. Waa ji ñëwaat ana 700 000 bi, mu naan delloo naa ko, loolu daa doy.
Loolu kat doy na nag Jimbori.
Waaw, déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Loolu doy na kat. Ku Eva ku baax ku gore la, mënoon na koo lekk te nobu ko la te nobu ko.
Waa léegi loolu ndam la, léegi ndam la. Kaay ma nettali la ko xam ni walla dañ ko saraxe.
Waaw.
Waa ji da koo bëgg.
Waaw.
Papa ji woo waa ji ne ko loo am, mu ne ko awma dara. Yaa ngi dégg? Te waa ji ne ko bëgg na ko. Yaa ngi dégg? Ñu jël ko saraxe ko. Saraxe c'est-à-dire waa ji loo am, waa ji nee na, yaa ngi dégg, waa ji nee na 3000 la denc ci poosam. Papa ji génnee lépp defar waa ji may ko ndaw si. Gis nga waa ji biñ ko mayee ndaw si, yaa ngi dégg, bi mu amee weer si la waa ji génnee xaalis bu bari takk jabar laa la wax de, jël ndaw soosu dugal ko ci waañ. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Naa lay dégg.
Ci waañ wala ko yóbbu defaral ko ko pour mu dëkk fa. Papaam moom mer ne ko kaay nga génn fii parce que kii dalaa yab. Mu ne ko xas nga maa saraxe ba pare, bàyyi ma fii ma sëy.
Waañ wi nga wax de, waañ.
Wallahi xoola, dañ ko ñëw, dañoo ñëw, waa ji dafa ñëw bëgg jabar, ndaw si tamit bëgg ko. Ñu ne ko loo am, mu ne yoruma xaalis. Ñu jël ndaw si sarax ko ko.
Ok.
Déggoo? Pour bu dee lee ndam la laa wax de, pour wan leen ni lee jegewul sax booru ndam.
Ah, ndam la kat.
Yaa da ngay waaye da ngay xaar, kooku dadul sàcc rek, Eva dadul sàcc, nee leen du sàcc. Yaa ngi dégg? Mais dama lay wax lii ndam. Yaa ngi dégg?
Jimbori
Comprendre ngi li ma la wax?
Waaw.
Ah, yaa ngi dégg?
waaw, eggale li ba eggale li ba war ñu taxaw ci loolu.
Moom dañoo ñëw mu bëgganteeg waa ji, ñu jël waa ji sarax ko ko.
Dëgg la.
Biñ ko saraxee mu dem, matul weer wala jege na weer, waa ji ndekete dafa nëbboon xaalisam. Waa ji dem génnee xaalis boobu takk jabar, te ñaari néega fa ne.
Takk jabar sa takk keneen ku bokk rek.
Waaw, génn takk keneen indi def ci xaalis bu bari, ndaw si di gis. Yaa ngi dégg? Mu jël ndaw soosu dëkkal ko ci, defaral ko waañ wi mu doon toggee, ne ko demal dëkk fa.
Waaw,
Mu dem dëkk fa.
de keneen ku mu takk ki nag.
Kim takk ki moom la dugal ci néeg bi ñu dugaloon ndaw si.
Oh.
Waa kër ndaw si ñu may bi ñu saraxe laa la wax de.
Waaw.
Buubu ñuy gàddu ay lii ak laa ñëw ne ndaw si acca, ndaw si na papaam xasoon nga ma am saraxe ba pare, bàyyi ma rek ma sëy. Yaa ngi may dégg de? Mu toog fa ba pare, waa ji bëgg mu ñibbi. Déglu ma bu baax de. Ne ko ci guddi gi la woo ndaw si aawo bi, ne ko dama bëgg nga toggal ma cere guddi.
Ok.
Saa bu dëbbee ba pare defar cere ji, loxo la koy dëbbee defar cere ji. Yaa ngi dégg? Mooñ tay defar ñeex indi, paa bi këdd, kooku këdd bool bi ne neexul.
Te neexul na ko demal defaraat beneen.
Mu defaraat beneen, taayeelul de, muy defar ba jëkkër ji di julli fajar. Chaque jour danaan ko sama sang comme bële neexul, xoola bii.
Oh, c'est ça.
Mu indi bu mujj bi, mu jël ko, mu ne ko Yàlla na la Yàlla defal doom ju ñëpp di gis. Yaa ngi dégg? Mooy Cheikh Umar Fouti yaayam. Cheikh Umar dafa juddu di wax, amul bàmmeel. Afrique ñetti nit la fi tollool doole, Guinée la leen gisee, Guinée. Kenn ki dafa jekki-jekki Cheikh Omar ne ko alxuraan a ngi xeeñ, mais Cheikh Omar am xamul ban aayaay xeeñ. Su kooku nuyu ko ne ko soortu Yaasin mooy xeeñ. Ndekete benn taalibe dafa yore benn aliwo làqatu ci ngeer gi ndax sëriñ bii ñëw. Biñ nee nii taalibe bi génn, ñu xool ñu bind ci sooratu Yaasin. Keneen ki dafa ne ko yaa ngi dégg, Bi may dem Faas daje naak na yonent bi, mu ne ko bi nga dajeek ñoom juróom-ñaari wëli yu Seex àndaloon, yow yaa soloon lii ak lii, mu nuyu ko dem. Keneen ki dafa jigéen la, dafa ne ko damay julli ji màkk ba ñëw, yéen doo leen yeewu. Kooku ne ko sonn nga, dóor ci kanamam wan ko kaaba gi ci Gine. Xanaa loolooy jigéen? Am na wala amut? Tey jii li tàkk fii yépp jafal, jigéen boobu ci mbaaxam la moo ko taal. Xoola Aliou, xam nga luñ ko mayee Faatumatu 200. Aliou dafa ñàkkoon wërsëg ba ni wërsëg bu doon nit fu ma dajeek moom rey ko. Ñu may ko Faatimatu mu dem di jaay mbubam suba ba ngoon, mbub mi mënta jar. Seydina Ousmane moo làqatu jënd mbub mi ci 200, mayaat ko mbub mi mu can Faatimatu, mu wàccee ko ci der yu ñu wulli wulli. Yonent bi ñaan jaarale ci ginnaawam ak si ween yi ne ko Yàlla na seen sëy barkeel. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani si sëy boobu la jóge, waxa rek. Cheikh Tidiane si sëy boobu la jóge. Te Cheikh Abdou Khadir kan moo ëpp loolu? Fi ngeen di natt dayo jigéen, jigéen loolu du dara. Déggoo ma de, dama lay wax nii ngay dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Yaa ngi dégg? Du pastelu diw dafa rafet, génn na séeri nangam, munoon naa jaay boppam, nit ñi bëggoon nañ ko, munoon naa lii, munoon. Xam nga lan la? Bàyyi leen ni ngeen def di théâtre.
Mais En fait
Mais dëgg
Da ngeen di théâtre.
par rapport en fait
Mënu yaay théâtre, yaay théâtre yow.
Da ngeen di théâtre. Da ngeen di théâtre.
En fait par rapport ak yi ñuy wax nii moom. Quand même Quand même yi Bii du dara quand même par rapport ak yi ñuy wax, mais xam nga yi ñuy wax.
Yaa ngi dégg? Non, man jigéen laa lay wax. Non, Eva da dul sàcc. Non, xaara xaara ma Waa déglul ma wax la nag, boo duggee ci cadre jigéen.
yi ñuy wax nii xewul ci bii jamono. Jamono bii.
Xew fi.
Boo duggee ci cadre jigéen, yonent bi dafa ne ñeenti façon jigéen a ngi nii, bu leen kenn def xarit. Ci contexte bi ñuy takkee jigéen laa wax de. Après dinaa ñëw ci Eva. Xam nga mooy ban? Mu ne jigéen boo xam ne bu toogee fii bët baa ngi fee, nee na bu ci dugg.
Ok.
Ñëw rek mu naan nga indil ko télé, mu naan ay télé Bamba ba Bamba gis nga ko, jëkkër yi kii, jëkkër yi ngóone, télé bi mu indi nii la toll, nga dem indi télé bii mel ne pot, télé bu xat bii, télé bii nangam nangam, yow koy kii dalaa nax, ñaata lal ko jaayee, nga di nii, mu naan nax na la di Bamba nee na nangam. Xam nga kooku bët bi mi ngi ci Bamba, baal mu dem, kooku du jigéen. Lu dëgg boo ko defee jabar, problème boo am bu ko kalaame kenn. Xanaa am loo bëri na ñu bëri problème, bëri coow. Jigéen bi doon na xeeñ loolu ñoo ko indi teg ba boo takkee jabar ju xam ne réglé wul, da ngay sonn, say xarit sonn, sa yaay sonn, sa papa sonn, koñ ba sonn. Yaa ngi ne mu ne ban jigéen waat? Mu ne jigéen boo xam ne buñ ko tegee loxo du ko teggi, jàppandul ak boppam, ku jot yàlla nee na baal mu dem. Ak kan? Mu ne jigéen bi nga xam ne da ngay toog muy fàttaliku beneen góor, nga ñëw rek mu naan keneen ki kii ngóone naan ay ndey géey fàtte nga sa farwa Bamba, mu naan ay Bamba bu musaan ñëw, xam nga man maa ñëw doxaan ci leen, naan boisson yi nangam nangam, man bu ma bëggee dominer Bamba, man si la sama yaay di toroxe man.
Ok, ak ban jigéen?
Mu ak kan? Mu ne kii wonku rek, boo ñëwee muy feebar feebar la. Yaa ngi dégg? Bàyyil xoola kaay ma wax la dara, seen émission yi nii ma wax la dara, damay wax rek léeg-léeg bu ñu si indee jigéen nga natt si dayoo jigéen boobu, mooy la taaka nee nga femme bi dafa bokk ci beneen diine. Seen diine ñoom sax wax dëgg Yàlla bugguma ci dugg, mais ñoom yàkkamtiwuñu dara, dañuy seetante ba xam ne mën nañoo def, te am na ñoo xam ne dañ siy def 10 ans doogu sëy. Du dëgg? Kon kooku da nga ko fekk ci culture boo xam ne culture am la moom.
Yàkkamtiwu la fa.
Am na wala amut, ñoom dañuy dund loolu. Comprendre nga? Waaye boo waaxu woon dem ci jigéenu olof, dem fa 10 ans xool paa baa lay farax faraxee ak mère bi.
Ok, ah ñoom seen culture amul ay de war ngeen a takk.
Non,
Non, dañuy seetante.
Parce que mariage église, benn mariage kese nga am droit def.
Moo am amul ñaar. Boo xasee am jabar doo ko amaat. Moo tax da ngay gis foofu ñoo xam ne dañuy dund 15 ans doog a sëy.
Maanaam boo xasee takk benn yoon dootoo takkaat.
Doo amaat.
Dootoo dem église.
Doo amaat.
Ah bon? Foofu
Waa
Foog ñu seetante
boo fas
waaw.
jukko, seetante jukko ba pare doog a dem église.
Kooku boo ko fekkee ci ton boobu, yaa ngi dégg, àttan na ko. Ba pare ñoom seen diine du leen may pour ñuy jël yëfu jàmbur di lekk lu leen leeru. Am na wala amul?
Yow kay diine kenn mayewu ko.
Diine yëpp la.
Ah.
Diine yëpp la kay.
Loolu kay diine yëpp mayewu ko. Loolu kay benn diine mayewu ko.
Xanaa kay nga jalgati rek mën a doon coppati sàmbay naar.
Non déedéet, waa xaara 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 ma wax la. Xam nga tey ci femme bi laa dem faram fàcce, ma wax la lan moo tax mu toog toogaay boobu.
Mu delloo 700 000 yi.
Loolu laa lay wax nii ci femme bi, yegguñu ci ñeneen ñi.
Ok.
Yaa ngi dégg? Léegi femme bi day mën loolu, te ñoom itam boo leen takkee saye yaakaar nañ ni góor ñi yëpp yaa fi gën.
C'est ça.
Xam nga loolu?
Est-ce que xam nga xaj am na jikko ju baax? Xam nga loolu? Xaj bu nekkee ci mbooloo ñu sol jasineer ak yëpp, xoolu leen de, boroomam rek lay xool, donte boroom dafa sol ay sagar. Du dëgg? Jigéen bu melee noonu rek baax na. Yaa ngi dégg? Femme bi loolu ngeen ko wax baax na torop, mais soo déggee ma wax la lii, émission yi, est-ce que xam nga c'est émission yi ñuy def ci Sénégal moom lañ topp di émission di émission ba wàccee dayo jigéen. Xam nga loolu? Dayo jigéen, seen émission yi ñuy lambar lambaree ci Sénégal bi moo ko wàccee, parce que dañuy gis ko xam ni xoola li tax jigéen dëgg, jigéen xoola jógam rek tolloowu ko, ñu koy tagg ba jigéen ñëpp foog ni loolooy njàmbaar. Moo tax ma ñaf ci yee pour wan la jigéen dëgg ni muy mel.
Waaw, mais Waaw, mais Jimbori, xam nga loolu xam nga
Yaa ngi dégg? Waaw, mais li ngeen lim fii ay série génn naag siiw naag yooyu moo yéen
Mais ñaata nit nga gis ñu génn ci série? Waxuma la siiw siiw yàq.
Siiw te yàquñu seen
En fait, am na fi
Man ku nekk ci série sax laa dul takk man.
Am na fi ko xam ne bugguma Bugguma tudd turam sax.
Yaa ngi dégg?
Mais Sénégalais yi xam nañ ko.
Bandi yooyu. Yaa ngi dégg?
Bi mu siiwee, nangootul sax xam ay ex faram, ay ex faram. Genre am na koo xam ne dafa génn, ñu interview ko, mu jékki-jékki ne diw sama gel la woon, gel bi génn démentir, parce que nangootul xam su bëggatul sax ñu wax ni diw mii, xam nga, génnoon nga ak moom wala.
Sama gelle woon mu mer ci.
Mu metti.
Buñ ko ne woon Youssou Ndour du ci tontu. Da koy wutee bës.
Mooy li ma la wax, am na ñoo xam ne tey dañuy toll foo xam ne seen faru xale yi sax dañ leen di bàyyi.
Mais Waaw, non, mais xam nga yéen xam nga showbiz bi fii dañoo
Parce que da nga naan ñoom ñaar ñun ñaar tollatuñu dimension de vie.
Waaw, boo siiwee nit ñi lay aj foofu.
Mi ngi noonu.
Moom wax na loolu, neen seen mariage ba léegi dafa metti, parce que chaque jour nga dégg ku naan Eva sa jëkkër ji loo gis ci moom, alors que pii ba muy am PNG ba ñu leen di dégg nag dégguñu Eva.
Dëgg Yàlla.
Waaw, mais dafa ñëw xaj na fël, xam nga, Pod et Marichou.
Mais ñi koy wax duñu ay mbokkam de. Ñi ko naan sa jëkkër ji, boo demee laaj ko, du ay mbokkam, parce que moom ay mbokkam yam bokk xamuñu loolu. Ñoom dërëm ak ñaar dërëm lañ yemale.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, ñi koy wax xam nga ni ñooñu doxuñu de, du dëgg.
Ñoom dañu sincère, xamuñu loolu.
Waaw.
Te ñun fii lu ñuy kii mooy boo siwee rek tey looy doyee benn animateur télé la moo tax ngay sëy ak moom, da nga war a xool leneen.
Voilà, siiw yi siiw yi Bamba nga baal ma, yaa ma laaj.
Ah, mais te ñaaw a gën te.
Bu la neexee ma wax la.
Waaw, àggalil.
Fii est-ce que xam nga am na ñu xam ni wax dëgg Yàlla benn bu ñu siiwee jël appartement.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Artistes yu bëri ak ñu nekk ci orchestre yi ñu bëri, góor ak jigéen. Boo bëggee ma wax la li leen sonal.
Leen sonal.
Ci waali laa nekk, appartement 200 000 laa war a yor. Da ngay feeñ rusal say nawle fekk la fi nga dem engagé 200 000.
Génn seen kër.
Alxuraanul karim.
Benn kër teg fa sa jabar, sa jabar daan ni sama jëkkër ci waali la nekk di dépassoo 15 000 par jour. Yaa ngi dégg? Yaa ngi may dégg? Moo tax ku may waali nga bëgg mu may la, noonu nga koy mujjee jàppoo di waxal rek. Waaw, ba pare way yi, seen way yi, xam nga lu tax neexatul? Benn single ngay génnee génn seen kër ne xajatoo fi.
Xajatoo
Yaa ngi dégg? Luye appartement jàmbur, yoroo lu dul ñeenti tubéy ak ñeenti dàll, quatre simis.
Du ko awante.
Ñaari silib di awante sa tubéy yi. Tubéy bi saa bu ko dugalee ci paan comme natari mën nga cee génnee daa bind ci.
Maa la ko wax de.
Day forox.
Mais nañ
Wala ngay génn ci télé bi, wala ngay génn ci télé bi ne maintenant war naa
Dara. Bëri na ñuy génn ci télé bi nii. Bu di sañse sañse yu di sañse sañse yu rafet.
Ay oto bu ñuy génn sax dañuy luye oto.
Boo demoon ca silib ba ay dootoo nooyi.
Jimbori
Comme nettatu sumba wax na dëgg, ñaar la ñuy am di ko awante.
Billaay wallaay. Non comédie wu ma de, dama leen a gis. Léegi bu luyee appartement jàmbur, Bamba mi xaritam mu koy àbb oto, Bamba Feeling Dakar lay àbb oto. Rus na, nee na day dox, mënatu la dugg ci car rapide yeeg ay affaire yooyu.
Du am paasu taxi sax.
Léegi borom appartement bi si ngiliku xoola bu la gisee, xam nga way boobu yee ngeen mbër lu ko fi indi. Artistes yi luyee lu ñu mënul. Bu ñu gisee kii rek naan ko yee ngeen mbër, yee jàmbaar, woo bete bete, woo ko ndeyam gërëm ak fameem pour nga jox ko pour appartement ba. Buy dem pa borom di ko génne. Su artiste boo xam ne def nga soirée, borom kër gi ñëw nga naan ko yoroo xaalis, da lay génne ca biti. Bëri na artistes yu ñu fi génnee lu yaas. Gis nga nit ki Sénégal doo ngay ñëw fekk ku yor solde 200 000, day leb oto, leb costume yépp, mel ni kuy fayee ko ay millions.
Dañuy luye kër jàmbur yi, amuñu luñ ko fayee.
Yaa ngi dégg fu mu jaar tàngaay wi di ko bëgg a rey, mu gàddu ak cartable boo xam ne defu ci dara dara, moo koy tooyloo sax. Da ngay jekki-jekki gisoo ku si màgget problème mu wet ngay am ndax saak boobu muy gàddu di ñàng-ñànglu. Yaa ngi dégg? Gis nga nit dëgg boo demee ci yeneen réew yi, modeste dafa baax.
Ok, d'accord.
Modeste Nga def fi nga tollal. Gis nga artistes yu nekk fii, genn wàllu artistes yi modeste suñu te am na si ñu xam ne nga baal ma. Xoola kuur yi bëri jugul dugub bu yàggee cox génn de. Lu leer laa lay wax.
Ça veut dire quoi?
Boo demee louer appartement te yaakaaroo ko ku lu dul sa bopp ci ngay takk or, appartement bi sa bopp moo lay jox or, sa bopp moom moo lay jox jasineer, sa bopp. Yaa ngi gis wuy ma, yaa ngi may xool wala xooloo?
Yow rek laay déglu.
Ma ni xoola fii, sa bopp, sa bopp laa wax
C'est vrai.
De. Déglu ma, sa bopp moom moo lay jox kii or.
Or.
Wuy ma, sa bopp, sa bopp, gisal de, wuyul, wuyul, sa bopp moo lay jox jasineer, sa bopp mooy joxe essence, sa bopp, sa bopp laa wax de, sa bopp yow yaa ngi dégg, moo lay jox oto, sa bopp moo lay jox sëba, sa bopp moo lay jox fayum courant, sa bopp, sa bopp laa wax de, mooy fay ndox mi.
Ci boppam
Mais sa bopp est-ce que du mujjee di xel li ni robinet?
Ay waay Jimbori.
Moo tax ba moo tax bari na ñoo xam ni dañuy toog di siit.
Te ñoo jàll ci beneen Te ñoo jàll ci beneen cas.
Waaw, yaa ma laaj de, man damay jàngale. Waa sa waa kon doo bëgg.
Maa la laajoon, laajatuma la. Merci, jërëjëf. En tout cas.
Ñaw.
Donc ñu jàll ci beneen cas.
Woyu.
Cette fois-ci aussi on va parler de couple ba tey ci la ñuy desati, couple Marichou ak Billy, c'est-à-dire que Marichou ak Khadim Sène. Ñoom nag prank la ñu def ci Saint-Valentin bi. Billy dafa def benn affaire comme quoi que dafa ñëw prank Marichou, fekk ko mu toog, mu indil ko cadeau, jox ko cadeau boo xamante ne bii cadeau jamaa la. Donc c'est vrai que soxna si kontaan na ci cadeau bi, mais.